Amee nañ ko cant goog am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem, ndax nim ñu joxe lislaam moom Serigne Touba day joxinu leer, di joxinu set, muy am njàngaleem. Ndax am njàngaleem rek ci ngay fekk nit koo xamante ni tolérance am àgg na ci képp kuy wax laa ilaha illallah rek bul ko noonu. Xam nga mënoon nanoo jàngale noo xamante ni tey keneen kuñ gis xeeb ko, te jàngale wunu noonu. Te kilifa gu mat gu matum njàngale la muy digal njabootam mooy képp ku ñu gis nañ ko wormaal, ndax gis gi muy gis sunu borom ci ñenn mbindeef yépp, loolu mooy tax waraaxi fi kulli xalqin xaqa man xalaq, sàmmanteel ci mbindeef yépp Yàlla mu leen bind. Fala tuhaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah, bu leen noonu kenn koo xamante ni dégg ngeen ci aw làmmiñam muy wax laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah. Ndax mënoon nañoo nàmpe ci lislaam ci ñoo xam ni kun gis xeeb ko. Ndax tey am nañu ne ci biir réew mi ñoo xamante ni buñ nu fekkoon fii ci lii ñuy def dañuy takk fiir, dañ naan ñii duñ ay jullit. Xam nga kon ñooñee nañ leen joxe lislaam gënut. Mënoon nañoo yar ci anam goo xam ne dañuy nekk ay kamikaze yoo xamante ni tey da nga àttana takk ci sa ndigg loo xam ne da nga koy exploser, rey sa bopp, rey nit ñu du jeex. Ndax ñooñu koy def ñëpp am na kilifa gu leen nàmpal ca loola bañ koy def. Mënoon nañoo nekk ay mutatarrif, mënoon nañoo nekk ay mutashaddid, ni ñu koy waxee rek, nga xamante ni lu mu doon da nga koy teeŋal ba day ëpp, day dem dayo. Waaye lam digle sax, bi mu la digalee nga ànd ak sëriñ bu matub sëriñ, dégg ko sa ñaari loxo jox ko ko, daf laa wax ne la boo demee ba gisatoo ku mel noonu sax doyu lool ci lu gaa yu baax yi bind, waaye bul ëppal, bul yéesal, waaye na nga digg doomu sax ci sunna. Kon njàngale moom yi moom lañ war di gën di nafar. Waaye tey soo génnee da ngay gis koo xamante ni dañu koy tudd di ko tudd, ñam ña ànd ak moom, góor ñi ak jigéen ña dañuy jaxasoo, ña nga yëkkati seen baat, ña ngay tëgg, ña ngay fecc, lu ne ña ngi koy def, wala la ñuy dund ñoom daray lislaam doo ko ci gis. Nit nag bu la bëgg, boo ko bëggee woo ci lislaam, sàggane julli, sàggane koor, sàggane natt asaka, sàggane aj Màkka, ci loo koy woo leneen. Sëñ Tuubaa lim digle mooy alxuraan ak sunna. Xayru fiaalin ma udima wa waqa fi sunnatil muxtaari xaysuma waqa. Ngën gi jëf mooy li ñu saxal, waaye nag na tege ci sunna ki ñu tànn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi koy tuddoo, war ngaa nekk kuy dund sunna. Te ñi nga xamante ni nag ñoo war di wax, ñu di leen dégg, mën a joxoñ nit ne kii day lam nekk, lam war a nekk nekku ci, ñëpp xam ne lam kookee la muy def nekku ca, am nañ responsabilité ci loolu bu wér. Ndax boo duggoon ci biir dëkk bi, nun noo ngi fii, ñu ngi tudd Yàlla, ñeneen a nga feneen ña ngay tudd Yàlla, ñeneen a nga feneen ña nga yëkkati xasida yu sell yu ñu raxut dara, ñeneen a nga dajaloo feneen di jàng Alxuraan, waaye ñeneen a nga dajaloo feneen di tëgg ko fecc, te doo dégg kenn du nit yi kenn ni déet. Kon day mel ne yow yaa dëggal loola. Te nitu diine lépp lu ñuy def te dëppoowut ak diine, fa saasa nga ko war a dindi, waroo caa xaar dara dara dara. Ndax nit ñi bu ñu defee dara nga bàyyi ca ngir ne da nga cay jéem a am kersa wala dara, kersawul sa boroom moom mi la bind. Su ko defee boo defee dara ci kanamu kilifa te femmu la, su ëllëgee nga defaat ko jàpp ni loolu aw yoon la, te fekk na déedéet, loolu du aw yoon. Sëñ Abdou Xaadir toog na am ku ñëw ni bu kenn nuyoo, mu ne ko déedéet, bu la waxati loolu, nuyoo sunna la. Xam nga loolu lu sew la. Mënoon na ne ah sëñ bi mënoon naa am déggu ne bu kenn joxe loxo la bëgg a wax, waaye déedéet, nuyoo sunna la, da ko daal tegal na ko nuyoo sunna la, bu la waxati loolu. Noonu la kilifa di def. Wax naa te waxtaan naa ko ba tàyyi, toog naa ci kanamu Serigne Saliou, ñaari nit toog fa ca jàpp dal. Kii ne man day sama maam da daan feccal Serigne Touba, sama baay da daan feccal diw, xanaa man liñ may jiiñ dama ko doonut, tàmbalee fecc. Waaye Serigne Saliou dafa mer ba bët yi dafa sotti ay ronkoñ keroog, ne ko jaamu leen Yàlla te bàyyi caaxaan, te li ma mën a waat caa leen kooku su génnee du nett li loola.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay nit ñoo koy def, ñoo koy wax, loola di génn. Ñeneen ñoo xamante ni dañuy mel ni man jànguñu seen diini, xamuñu ci taarixu Serigne Touba dara. Ay nit nekk ci ay ruq di leen woo ci seen bopp, di leen woo ci bakkan, di leen woo ci bànneex, ñu topp leen ca ndax ñoom xamuñu dara. Te nañ bàyyi xel, Sëñ Touba am na lu mu waxoon, daan wax na ni diw mook mbooloom ñi ngi dëgmal safaan ba te kenn mënu leen a dëpp. Da ngeen a defee ni mbooloo yooyu nekkuñ di dund ba tey. Kon nañuy bàyyi xel bu baax, ndax nit ki soo doonee mu kàllaf, bëgg lu baax, xamal lu baax ba noppi door a mën a xam na ngay def. Bala ngaa jox kenn sa bopp, bul dégg lu may wax rek nga ni kii fi man, kii fi gën a baax. Déedéet, seet ma ba xam li may wax maa ngi koy def wala defuma ko, bala ngaa ànd ak man di ma jox sa ñaari loxo. Kooku mooy dëgg. Bala ngaa jox kenn sa bopp, segg ko. Noonu mu ni tànnal ab àndaale, bala ngay ànd ak kenn na nga ko seet ba noppi door a ànd. Kon nag mbooloo yooyu ngay gis, loolu dafa mat a bàyyi xel. Boo seetloo tey Sëriñ Tuubaa ci njaareem, dégg na ñuy tudd Yàlla di carax leneen, mu wóolu leen bañ dikk, fekk daf leen a njëkk a tere ñooña gàntal. Mu ne kuy seen kilifa? Ñu ne ko diw. Ñu ne nañ ko woy. Ba mu dikkee mu ne neel fere nañ wax laa ilaha illallah, buñ ko yokk, buñ ko wàññi. Kilifa ga ni dee leen wax laa ilaha illallah, bu leen ko yokk, bu leen ko wàññi. Noonu lañ ko yëkkatee. Lii sëñ Thierno Bousso mii ci Lasar moo ma ko nett li, sëñ Abdul Xuddoos Mbàkke moom Daaru Muxti moo ko nett li. Nga xam ne nee na bañ yëkkatee daaj booba rek dem na doy, daa mel ni daajub sëñ Mor Gay bii. Waaw, tudd Yàlla gu ci dàq gi gis ngeen ko. Man de dégguma ko sama nopp bii, gu ko gu ne awa yoon dégguma ko sama nopp bii, te gisuma lenn lu mu ci dugal lu bokkut ak noona. Kon kilifa yi war nañuy wàññi njaboot yi, waaye njaboot yi nag war nañuy jéem a xam, ndax yoon wi tey màgg na, yaatu na, àgg na fu ne. Waaye nag boo demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana, dafa wax ni dafay mel ni yitte ji nga xamante ni moo taxoon Serigne Touba jóg, ñu baree bari dañ ko réere, donte yoon wi yaatu na ci penku ak ci sowu ak ci saalum ak ci gànnaar, waaye ñu baree baree bari réere nañ loola. Xamuñu ni sëriñ bi li ko taxoon a jóg mooy nit ñi wéetal Yàlla, xam ne Yàlla moo leen bind, xam ne Yàlla moo leen moom, xam ne Yàlla moo leen melal, xam ne Yàlla moo leen kattanal, xam ne Yàlla moo leen fi indi, xam ne Yàlla moo leen fi jële, xam ne Yàlla ëllëg moo leen di laajaat. Moo tax muy li njëkk a war am murit mooy ñu wéeral ab yóbbalam ci tawxiid, xam Yàlla mooy kan ba noppi benn jéego booy soqi nga door koo soqi. Wax ni tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki buñ ko yor ci bàmmeel, bépp xam-xam bu mu yóbbaale bu du taw te tawxiid andu ca du jariñ dara, waaye bu tawxiid matee lu manqué du lor. Mu ni bu loolu matee ba noppi nga teg ca fiq, mooy xam ni ngay jaamoo Yàlla. Tey gën kilifa ngay dem muy lijjanti ni ngay jaamoo Yàlla, ndax xam nga ko wala xamoo ko. Ñu ci bari seen yoon nekkut ca loola. Lan la seen yoon nekk? Ñi mel ni man te bari lool, addiya ji ngay joxe, sas yi ñuy jox tege, loolu dong mooy doon seen yitte. Waaye tegtal nit ki Yàlla mi ko bind ba noppi yow nga tege ci yoon wa, loolu bari tut léegi. Te loolu mooy li ñu war a dundal bu ñu dajee ci bis bii nga xam ne Sëñ Tuubaa moo tax nu daje ñun ñëpp, mooy ñu fàttalante njàngale moom yi nga xamante ni dafay wax ni ku la tegtal Yàlla rek mooy ki la noppal. Xamoo Yàlla dong moo noppale, Yàlla dong it moo neex, Yàlla rek ngay mën a wéeru, doo tiit dara, doo jàq dara, doo jaaxle dara, doo ragal benn mbindeef buy daagu ci kaw suuf. Yàlla bu feesee ci xol rek nga mel noonu. Waaye heure boo ñàkkee teewlu Yàlla, ñàkk koo jox sa bopp, fir fir ji ngay dëkk ak ñàkk a dalu xel gi mëne suñu ko wax. Da ngay gis koo xam ne fu mu xëyee mi ngi sangu, ma nga takk loxo yi ba fees dell. Xam nga boo gisee kilifa diine léegi bari na ñeneen ñoo xamante ni tey ci réew mi ñi ngi fi yaatu, ñi ngi yaatu ci dëkk bi, waaye lañ xamoon ci kilifa diine lu ci bari dafa réer. Kilifa diine lañ ko xamee woon mooy mu tàggat xolam, tàggat xolam, tàggat ruuxam ba Yàlla dong lay dund, duutu mën a tee dund dara.
Waaye boo demee ba yow bu dee takk la li ci sa dënn ba ci sa digg lépp yaa ngi takk, dootoo xàmmee li nga war a takk sax ak li nga war a takk. Xeeti gàllaaj gu ne da nga ko ëw, boo sëggee di julli dana jong ñëpp di ko gis. Am na koo xamante ni li ko génne ci yoonu murit loolu la, ndax léeg-léeg nit ki dana jaare ci bunt boo xamante ni du doon bunt, te bu gisul dëgg day dem ba jàpp ni lépp nii la mel, fekk ne déedéet, lépp melut noonu. Ndax dane ah gannaaw kii moom ku ni yaakaar la, te mel na ni moom doyloowut Yàlla ba ma ngay wuti leneen ak leneen ak leneen di jaxaseeg li mu yor. Loolu kenn xamut lu mu doon. Ki war a delloo boppam Yàlla ba jeex ca takk, jël nit ñi delloo leen ci Yàlla bañ jeex ca takk, bu duggee ci yeneen ngir lan nit ñi jublu ko, ngir lan mu am mbooloo, ngir lan yu kenn mënta wax, loolu dara jëru ko. Ku xam ci li ci nit ñëw ne la maa ngi ànd ak yow ngir Yàlla, nga bëgg koo bége, wallaahi tallaahi ñàkk réere nga sa borom dayob réere. Ndax bu la wóoree ni ëllëg da nga taxaw ak Yàlla ba jàpp ni yow dong la bind, am na ci la danga ko ba xel lool. Doo yëg kuy dikk ci yow ak kuy dem. La ngay fexe ba di ko yëg ci waxtu wu ne mooy Yàlla. La la yitteel it mooy nit ñëpp jub, fu ñu mën a jube nag baax na, na nit ñi jub, na dëgg tisaaroo, na njub tisaaroo, waaye yow leneen du la yitteel. Kon bu ñu demee ba bis bi dikk, bokk na ci liñ ci war a gën a fàttalante, njaboot yi tey foo dem kay seen kilifa, buñ sañoon dara du fa manqué, la ñuy naan buñ sañoon du manqué, la ñuy lekk buñ sañoon du manqué, ku fa ñëw la nga soxla lépp da nga ko fa fekk. Waaye ndax danañ leen jox yóbbal boo xamante ni ñoom dana leen delloo ci Yàlla ni Serigne Touba waxe woon, ndax loolu danañ ko am wala déet? Ndax waruñoo yittewoo rek toog ca kaw nit ñi rek di nuyoo rek, ku joxe lam am nga def ci sa poos, bu dem jotee nga ni ko nii taflil ko mu dem. Déedéet, loolu du ndigalul Sëñ Touba de. Addiya ji bu leen ko béggee. Gis nga nit ki ki yor sa wërsëg jur neexal fu ma foo man di ne dana la fekk jox la ko te du ko sañ a bañ, du ko sañ a bañ mukk. Delloo ko ci Yàlla, xamal ko ne ko Yàlla la bind, moo la moom, moo la melal, moo la kàttanal, moo ma bind, moo ma moom, moo ma melal, moo ma kàttanal. Xëy na nag nattoo na ma nga di ko yéegee ci man, nu war a ànd dox jëm ci moom. Looloo nu boole leneen boole woon. Kon bis bii su dikkee lañu war a fàttalante muy dëgg akum njub mooy njàngaleem sëriñ bi nag lu ci bare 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 bari noo ngi koy bëgg a sàggane, te sàggane gi nag gënut, te ci wet yépp la am. Am na ci ñi ñuy topp, am na ci ñuy toppe, te kenn ku ci nekk nag kon war naa xoolaat boromam. Ndax bu nee wasful muridi tarkuhul iraada li washi man yafhalu ma araada, waaw ndax nun ñuy toog dem nañ ba yëg ni suñ xol yi Yàlla rekk a ci nekk wala déet? Nañ seetaat sunu bopp bu baax, nañ seet ba xam nun. Te nag bu nu xëyee, ni may waxe waxtu wu ne, war nañuy seet sunu bopp ba xam ñu ngi dolleeku ci Yàlla, waxam ba xam wala ñu ngi wàññeeku. Lenn dong nga mat a bëgg ci kaw suuf mooy xëy dolliku bëgg Yàlla, xëy dolliku sopp Yàlla, xëy dolliku gën a wóolu Yàlla, xëy dolliku gën a wakkirlu ci Yàlla. Loolu dong moo mat a seddal seddal sa xol. Leneen lu man di doon day rékkiku ba mel ni lu musta am ci kaw suuf. Ndax ku ne ci ñun bi ngay ñëw ci kaw suuf loo fi indaale? Dara. Booy dellu juróom-ñaari mètre percal dong lañ lay suturaale nga dem. Kon li fi ne fi nga ko fekk fi nga koy bàyyi, waaye Yàlla ma ngay fekki te du fi jóg mukk, xayyun laa yamuut la. Yàlla moom mii rek moo mat a bàyyi xel ci ñun ñëpp. Kon bis bii su dikkee, kilifa gu man di doon ñay sos yow, bu dee kenn bu dee ñaar la, war nga leen a jox yóbbal bu wér, war nga leen a jox yóbbal bu wóor. Ni berndee lente ci wàllu sunu yaram, nu ko raw lañu war a berndee lente ci sunu wàllu ruux. Ndax lekk ak naan foo dem am na fa, waaye nag dund Yàlla, kàddu guy dundal Yàlla du loo xam ni foo dem fekk ko fa de. Kon nag nañuy fàttalante njàngalem sëriñ bi, lu ci bari mu ngi bëgg réer noonu moom, te sëriñ bi nag bàyyiwul dara.
Li nu war a jariñ lépp bind na ko, jëf na ko, waaye ñu bari mel ni man sàggan nañ, bëgg nañoo nëbbu seenu càggante ñi nu àndal, ba tax boo waxee ñu ni Sëriñ Touba rek a fi nekk. Sëriñ bi nu mu fi nekke, nan la fi nekke woon? Mooy gindi mbindeef yi, mooy jubal mbindeef yi, mooy teg mbindeef yi ci siraatal mustaqim. Loolu moom la fi Sëriñ Touba nekke woon. Kon bu ñu dajee ci bis bii, waruñoo naxante, waruñoo jaayante, dañoo war a waxante dëgg. Dëgg nag faw day métti, muy ci man, muy ci keneen. Li ngay mën a jëfandikoo door koo mën a yóbbuloo mooy muñ. Kon nag kilifa yi war nañuy gën a takku ba dëgër, ndax bu màggal gi jub, booy xool télévision yi, waxtaan yi fa tabaarakallah, ñëpp danañ waxtaan njàngaleem sëriñ bi. Waaye li ñor dëgg mooy taxawaat ci fexe ba njàngale moom yi ne ci xol yi, mooy li war a wér, nit ñi di ko jëfe, buñ ko làmbee ci ñoom daj ko, ba kenn ku ci nekk fu mu nekk man faa doon royukaay. Loolu mooy li ñu war a fexe, muy tarbiyatu ruuxiya. Ku ne xam na ni nit ki yar munta ñàkk ci moom. Yar sa bakkan, soril ko lépp lu Yàlla gërëmut, wattandiku bànneex, wattandiku àdduna, wattandiku seytaane. Loolu mooy li nga xam ni kilifa genn ku ci nekk ak ñam ak ñamu njaboote, yoon woowu la war a aw ak ñoom, yoon woowu la war a jaar ak ñoom, te xam ne ñoom ñëpp ëllëg danañ bokk taxawaat ci kanamu sunu Borom subhaanahu wa taala. Loolu sëriñ bi wax ne nun waxambaane yi, suñu ragalee gàcce nañuy jiital xam ci jëf. Boo dajee ku mel ni Moodu Mbàkke mu sàggan mii rek, nga ne ah, man day jébbalu naa, kon day man taalibe Sëñ Tuubaa laa, te moom duxut duxluwut, doo dem fenn te jotuwut Sëñ Tuubaa dara. Ka joteeg Sëñ Tuubaa dara mooy ka fekk ka teg tànkam fu Sëñ Tuubaa tegoon tànkam, mu ànd ak moom ngir Yàlla. Kooka mooy ka nekk ca dara. Waaye koo man di àndal, ku man di doon, jàpp ni yaa ngi ànd ak Sëñ Tuubaa, sant wu mën na sant te tegu la ci yoonu Yàlla, delloowu la ci Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Te la ngay def lu ci yëngu bari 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 bari, lu sa positif rëy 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 rëy, pën dong lay doon lu tasaaroo. Kon nit ki sooy ànd da ngay seet ki ngay àndal. Waxtaane naa ko fii ba tàyyi. Sëriñ Abdou Lahad dafa am ku mu waxoon ne ko mbaa du ngeen jaamu xërëm? Mu ne ko ah, ndax murid dana jaamu xërëm? Mu ne ko waaw. Fekk koo xamante ni la Sëñ Tuubaa digle defu ko, lam tere bàyyiwu ko, nga di ko warmaal ngir Sëñ Tuubaa, wala nga di ko jox sa ñax ngir Sëñ Tuubaa, wala mu la digal ngay def, wala mu la tere ngay bàyyi, loolu jaamu xërëm la. Waaye nag foo fekk koo xamante ne Sëñ Tuubaa doon doxee ni lay doxee, foo toogee ci jataayam ba jóg dolliku ci Yàlla, dolliku ci fàttaliku ëllëg, sa xol gën a root ci bëgg àdduna, sa xol gën a toroxlu, kookee bu la digalee bul ko wutee ndigalul Sëñ Tuubaa. Kon li nu war a njëkk a def mooy xam ni Sëriñ Tuubaa bind. Yoon yiñ ko mën a xame bari na. Nit ki mën naa dem ci daara ja jàng, su loolu weesoo ci moom mën naa fexe ba xam koo xamante ni tey, ndax li nu wut àdduna jaral, suñu ko sàkku xam-xam jaralee rek ñu am xam-xam. Ndax kenn ku ci nekk soo xëyee la lay may, yaa nga cay xëy, yaa nga cay gont, xàmmewoo ci guddi, xàmmewoo ci bëccëg, xàmmewoo ca naaj ba. Lépp lu lay may àdduna rek foo xëyee yaa nga ci. Moo ne àdduna lépp luy deñ la, te yonent bi li mu jàngaloon mooy gënal leen liy des ci liy jeex. Liy des mooy ëllëg, liy jeex mooy àdduna. Kon samay bokki taalibe, samay bokki jullit, fu fi waaye man di nekk ci biir réew ak ci bitim réew, nanu bokk sax ci dëgg, nañu bokk sax ci njub, nañu bokk sax ci siraatal mustaqima. Xam ni jëmmi Serigne Touba jëmmi yërmande Yàlla sunu borom la, ni nga xamante ni noonu la ko doon de ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Rahma boobu yi mooy won gi ñuy won sira. Xam nga nit ñi fi ne tey, bu nu defaroo ci li yonent bi indi, ni mu diglee ñu jëfe ko, adduna bi yëpp fees dell ak yërmande ak njub ak leer, jafe-jafe yëpp it jeex. Ndax bu nee ab jullit kat mooy koo xamante ni jullit ñi mucc nañ ci ay loxoom ak ay làmmiñam. Waaye nun ñi nañ seet suñu bopp bu baax ba xam noo ngi lor jullit ñi ci suñu làmmiñ, ba xam.
Xam noo ngi lor jullit ñi ci sunu kàddu, nañu seet bu baax ba tey leneen li mu wax ne al mu'min man amanahu nnaas ala amwalihim wa dimaihim, mooy ki gëm dëgg, mooy ki nga xamante ni jullit ñépp wóolu nañ ko ci seen alal, wóolu nañ ko ci seen dara. Doo toog ak moom mukk ba jóg di xalaat ni diw dana teg sama der bi lu noona. Doo teg fii sa alal mukk di xalaat ni diw dana ci jël dara wala dana ma ci jéem nga di ko def loo dara mu cay jéem a am lu mu cay lekk wala mu lay jéem a nax wala muy jéem a def leneen. Kon raxma boobu yi Sëñ Tuubaa donde ci yonent bi, njàngale mi buñ ci sukkandikoo yërmande judut jeex la ca noonu. Ñaari yi ma wax rek muy ñaari xaddis yi rek, jullit bu ne bu fexe woon ba du lor benn jullit ci làmmiñam, du lor benn jullit ci loxoom, yaakaar naa ne jàmm am. Jullit ñépp it bu ñu wóolante woon ci seen der ak seen alal, yaakaar naa ne jàmm am. Su ko defee yërmande day daal di tasaaroo ci kaw suuf. Loolu mooy njàngalem lislaam, moom la ñu Sëriñ Tuubaa jàngalaat. Kon loolu yi war nañ koy fàttalante fu ñu toll, bañ a yéemu rek ci mbooloo mu bari mi, bañ a yéemu it ci dëkk bu rëy bi, bañ a yéemu it ci leneen luñ fi mën di gis lu mën a doon. Ndax loolee kenn nit boo génnoon tey mën ngaa dajeek milliardaire boo xamante ni man bu dee tabax la mën naa tabax lu mel noonu. Waaye Sëñ Tuubaa ñim yar fi ñu wuuteeg ñeneen ñi dul ñoom mooy seen yitte ci Yàlla ak li leen Yàlla jaral. Kon nag kenn ku nekk ci noonu war nay góorgóorlu ci loolu bu baax ba bis bii tey su fekkoonte ni kenn ku ci nekk donte kenn moo aju ci yow, su bis bi dikkee nga fexe ba la nga xam ci baatu njub, la nga xam ci baatu dëgg, mu néew mu bari, nga fàttalante ko ñooñu, dénkante ko ñooñu, rafet naa njort ci ni nit ñi bëgg nañoo baax, waaye ñu ci bari dañoo gisut ku leen wax dara. Ndax ka war a wàññi su bankeeb loxoom rek fitna tasaaroo, fitna it yaatu. Kon nag ñun ñëpp nañu maase xam ne Sëriñ Tuubaa bëggam gépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne xam ne ni yonent bi day bëggam gépp mooy lislaam, ndax mooy li ko Yàlla jox mu indi ko ci jaam ñi. Kon lislaam jooju yi nañ ci tënku, nañ ci jàpp. Waaye buñ ca tënkoo te jàpp ca it, buñ xeeb kenn, ndax xamoo fooy mujj de. Bul ca gis sa bopp de. Bu la Yàlla dimbalee nga ne ci njub, sant ko moom Yàlla, waaye bul xeeb kenn, ndax réere mujj gee tax. Gannaaw xamoo fooy mujj, bul jàpp ni yaa gën kenn. Suñ làmmiñ yi nañ ko sàmm. Fu ñu xëyee nañuy settantal li ñuy wax lu ma, nañuy xam li ñuy wax bu baax. Bari waa na lu dal doomu aadama ci làmmiñam rek moo ko teg. Suñu xëyee nañuy seet li ñuy déglu, nañuy xool li, nañuy seet li ñuy xool ci suñuy bët, nañuy xool li ñuy def ci suñu biir, nañuy xool li ñuy dox ak li ñuy def ci suñuy làmmiñ, nañuy xool li ñuy jëfandikoo ci suñ juróom-ñaari cër yépp. Nañu sàmm suñu pëy, nañu sàmm suñu bët, nañu sàmm suñu loxo, nañu sàmmanteeg suñuy tànk. Loolu mooy li nu war. Ndax gis nga lu adduna yàgg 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 yàgg, li suñu boroom wax dara du ci dañ lu toll ni dee dee ga mukk. Wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan, dara mënu ko randal, kenn nit mënu ko randal. Kenn ku ne da nga taxaw ak Yàlla ba jàpp ni yow dong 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 yaay mbindeef bi mu bindoon ci kaw suuf. Ku bayiwut xel lool nag, lu la neex defal, waaye bis dana dikk kenn du la ko nett. Kiñ takk ay tànk ma ki loxoom di ko yor ci bàmmeel, kooku fa wétt ji ku ana ku naan kaay ma gunge la. Tey ku ci séenoon ak dee daw ba raw lay def, ku ci séenoonub dee daw ba raw lay def. Barki démb nag yi ñu yeew fii ci biir, kenn ñimewu fa dugg. Koo wax mu ni boo demee nag wi song la, kenn ñimewut a dugg. Kon nag noonu doomu aadama bëgge bakkanam, ragala ni dee te xam ni ci dee la jëm, mat naa ba xel de. Am na ñooñ fu ñu koy waxtaanee ñu bëgg a daw, duñ bëgg a dégg ku koy waxtaane sax, waaye ci nga jëm. Lu nu ko bañ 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 ci lañ jëm, te kenn munta tee nu àgg ci. Kon lu ñuy war di waxtaane la bokk, ndax dafa bokk ci dund gi.
Ni dund amee ni la dee amee, te suñ borom dafa wax ne xalaqal mawta wal xayaat, dee la njëkk bind ci dee ci dund. Kon nag loolu mooy li nu war a ba xel dëgg, dee dara gënu koo dëgg. Te yonent bi dafa wax ne bàyyi leen naan bàyyi laa leen ak ñaari way waare yi, muy dee ak alxuraan. Waaye dee ni mu mën a waare doomu aadama, kenn la ko keneen leneen munta waare noonu. Dee dong ngay toog xalaat ko ci sa xel, lépp woyof ci yow fi saasa, amul leneen. Maa ngi koy waxtaane fii bërki démb, bërki bi damaa dem fii ci armeel Darou Salaam, am kuñ fa doon ñaanal, am koo xam ne dama ne ko sëñ bi tee ngaa jege si ngir ñu man koo ñaanal bu baax. Mu ne ma sëñ bi dama am ngànt, dama am ngàntal jege, dara warulu ko lu mooy guddee gi ak néew bi rek, guddee gi ak néew bi rek. Te léegi nag nit ñi dañoo léegi suul la ñuy def, waaye dencatuñ de. Mooy tax képp kuy dund neel ci sa bopp de bala ngaa dee, ndax nit ñi moom ku dee fàtte nañ la. La ñuy njëkk a xante woo bis buñ nee dog na na génn néeg bi. Loo amoon ci méebal rek def nga ko ci ba mu jekk lool, ba mu rafet lool, defar kër gi ba mu jekk lool, mucc ayib lool, waaye na daal di génn la ñuy wax. Gental nga ko muy gent boo xam ne dootoo ca sancati mukk, jeex na, keneen a koy dëkk waaye dootu doon yow. Fañ lay gungee téléphone yaa ngi sab-sabi, kee ngay jël ma ngay waxaale kat, tegal ma ci nangam, dollil ma ci nangam, yóbbul ma fee nangam. Fàtte na ni moom kii ni muy def kii def na ko ko def. Ba bu ñuy ne ci biir armeel yi sax da ngay dégg téléphone yaa ngi sone, kenn di làqu fee di seet di wootante ak a wax. Teewlu ñaanal la sax duñ ko def, duñ bàyyi xel loolu Sëriñ Tuubaa wax ni néew bi suñ koy denc di ko yóbbu day wax ñi nga xamante ni buñ jullee rek ñu wàññi kilifa yi nga xamante ni sax léeg-léeg ñoo war a taxawu seen njaboot ci fi ñu taxaw rek fi la ñuy tibbulu suuf rek tàllal ñaan tafli ci yóbbu daal di wàññeeku ñoom dellu seen kër. Waru ñoo def loolu de. Kii ba lépp ba ñépp tànn la lu mu am jox la, jox la boppam ngir yàlla, ah nga war koo gunge ba ci këram gu mujj, war koo sang, war koo sang, taxawu ko, defoo loola. War nañoo seetaat doxin yi, war nañoo seetaat doxin yi bu baax a baax a baax a baax. Ñaari baat ñett ñu ñaan lañuy ñaan bala ñoo def dara, nit ña daal di wàññeeku, teewlu sax duñ ko tala def loolu dara jël ko. Sëñ Mbàkke bu sa defee waxoon ni nit ki bu sa taalibe wàcceeb liggéey yaa ko war a sang, xool ba xam sang nañ ko. Boo fekkoon sax nga am ngànt ba nekkoo fa ñëw fekk ñu sang ko ba noppi jullee ko suul ko, dafa wax ni da nga koo war a, boo ca amee dara luy sikki sàkk ndax teg nañ ko ci yoon wala déet, bu sulli ga weesu da nga ko war a sulli, sangaat ko sanguinu lislaam, jullee ko, taxaw ko taxawin wér, jébbal ko boromam jébbal bu wér, ñu ñaanal ko ñaan yu wér. Waaye léegi soo waxee rek ñu ni buñ ko dencee ci biir sàngam rek texe na. Fuñ ko teg? Sëñ Tuubaa ni ak ñaan dana jariñ kiy dund, dana jariñ ki faatu. Ki faatu li mu gën a soxla mooy pexem yépp jeex na, mooy ak ñaan. Léegi kenn dut ko teewlooti ci patam patam rek génn ca. Te yooyu yépp lu mat di bàyyi xel la, lu mat di seet la. Mooy tax kuy dund del bàyyi xel sa borom, xamal li ngay jëf, xamal li ngay wax, xamal li ngay def. Bul bëgg ko la tagg, bu leen bëggul tagg laa wax, bu nu bëgg aw tagg, bu nu ragal ko nu ŋàññi, nañ ne fi yàlla te jeex ci tagg. Yàlla kum teg loxo kenn mënut ci yow dara, lu toll ni dee day we benn jàmm mënu ko ci yow. Yàlla lu nëmul mu dal nu, kenn munta tax loola dal ci sunu kaw. Lu mu namm ci nun kenn munta dox digg suñu digg ak loolee. Loolu mooy pas-pas bi war a wér ci nun, mooy bi war a wóor ci nun. Waaye bëgg ku la tagg, nga xam ne yow ci nit ñi rek ngay sukkandiku, buñ la taggee nga yokk la nga doon def, buñ la taggul nga taxaw, buñ la ŋàññee nga daw. Mukk, bul xool li nit ñi bëgg, xoolal li yàlla bëgg. Ndax yàlla moo la fi indi, yàlla moo la bind, yàlla moo la moom, yàlla moo la melal, yàlla moo la kàttanal, te yàlla moo la fiy jële ëllëg.
Gannaaw booy dem, sa jëf dong nga lay gunge. Sëñ Tuubaa wax na ko bu leer: nit ki su génnee àdduna, rooge la, yàpp yaram wi, yax yi, alalam, ay jëfam. Alalam moom ba ruu ko dogee la ca pare. Ña koy dond, suñ boroom na leen jël leen, mu neex ko mu naqari ko. Bokk yooyu buñ lay gunge ci buntu bàmmeel bi dong la ñuy yem. Kenn ku ci nekk dellu këram, ñoddiwaat lalaatub lalam ba mu jekk, mu tëdd, fàtte nañ la. Sa yàpp yaram wii, sax yi ne ko fuuf lekk, yax yii suuf si ne ko fuuf lekk, nga des fa ak say jëf. Kon jëf jooji nag nañu fexe ba teg ko ci li Yàlla bëgg te bañ koo teg ci li neex nit ñi. Gis nga nit ñi, kenn mënta am seen ngërëm, kenn mënta mucc seen mer. Gannaaw Yàlla mi leen bind, am nañu nee nañ ko du yow yonent bi, am ñu ne ko fenkat nga, waxkatu lu du dëgg nga. Sëñ Tuubaa taxaw ñu ne njabarkat la. Yonent yi lañ waxoon yonent yëpp ñu wax ko ñu baax ñëpp. Yow nga jàpp ni war ngaa mën a am ngërëmal nit ñi, war ngaa am seenu tagg, ku gàttu xel nga. Man de sama der, man ci sama wàllu bopp laa wax de, sarxe naa ko lu nit lu waay neex booy boo waxam jëm si man, jéggal naa la ngir jëm Yàlla te topp ma kenn dara. Man daal sama ayib bopp doy na ma, nu may def ba mu deñ sëkk. Man daal nu may def ba fu ma xëyee di gën a bëgg Yàlla rek neex na ma. Nu may def ba su ma xëyee di gën di wakkiirlu ci Yàlla neex na ma. Man daal loolu dong mooy sama xemmemtéef ci kaw suuf. Nu may def daal ba fu ma xëyee di gën a bëgg Yàlla rek, di ko gën a sopp, di gën a wakkiirlu ci moom. Fas yéene nag di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam rek nag, amatuma dara lu ma soxla ci kaw suuf. Kon nag ne leen foofu yéen te bu leen fi jóg. Bu nu ragal kenn ku dul Yàlla, buñ yaakaar kenn ku dul Yàlla, buñ bëgg kenn ku dul Yàlla, buñ wóolu kenn ku dul Yàlla. Yàllaa mat a bëgg la Sëñ Abdou Lahad waxoon, Yàllaa mat a wóolu, Yàllaa mat a yaakaar. Ndax fekk sa moroom doomu aadama nga di ko yaakaar, da nga ko bëgg a tooñ dong. Fekk ku dul Yàlla nga bëgg ko yaakaar mooy bëgg fekk néegub jargoñ nga bëgg koo defum néeg. Boo ko settantee da nga xam néegub jargoñ mëttub néeg. Kon nag nanu bokk dellu ci Yàlla ñun ñëpp, xam ne ak ngëm Yàlla day yokk, day wàññeeku. Ngëm Yàlla li koy yokk mooy jaamu Yàlla, fonk julli juróom, fonk jàng Alxuraan, fonk tudd Yàlla te di ko teewlu te di ko settantal, di jóg fajar. Loolu yi nañ koy bàyyi xel. Kenn ku ne ndigal lañ ko jox, foo man di ne del sàmmante moom ndigal yi, yenn màggatu ci. Ndigal du màggat de. Jàpp ni lawraat yi ñu la jox mën nga ko teg fi suuf, déedéet. Nit du la jox, du xam sab noon, xam ngànnaay liy néewal doole noon, xam ngànnaay li koy rey, mu jox la ko nga teg ko fi suuf, defee da nga mucc ca noon ba ndax.